أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, ñu continuer ak yéen ci seen émission ad-daawa. Seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Ndao war a continuer ak yéen guddi gi ba fajar, incha Allah. Tey nag ñu indil leen thème bu am solo, mu di agradul Quran, mu di objectif yi nga xam ne Alquran am na ko. Objectif nag moo di lu ne la ko tax a jóg, lan moo yëkkati Alquran, yan jubluwaay la Alquran am. Jubluwaay yooyu, incha Allah, ci lañu fas yéene waxtaan tey, génne ci suñu kemtalaay dégg-dégg. Mbokk yi, gis nañ ne Yàlla li mu bind yëpp, doomu aadama la ci gën a fonk, ndax rafet nañu njortu ne su fekkonte ne am doom jaadu na ci àqu Yàlla, ñu ne nit la, waaye nag jomb na ci Yàlla muy am doom, ndax loolu ak manqué manqué la, te Yàlla dafa mët. Yàlla cofeelam ci doomu aadama tax na mu bind lu rëy ni àdduna, lu amee solo ni àdduna, mu jël doomu aadama mu toogal ko fi, représenté ko fi, nekk fi xalifa Yàlla. Soo gisee bis bu jot wala jamono ju ne am xam-xam yu bees yu génn yoo xam ne daneen ci noppaloo, daneen ci yéemu. Xam-xam yooyu, gaynde du ko génne, segg du ko génne, yoo du ko génne, melentaan du ko génne. Doomu aadama ci boppam moo koy génne, ndax moo fi toogal Yàlla, moo fi représenté Yàlla. Te ku ne la nga wuutu dayoom ngay taxawe, doonte sax àgguloo ca dayo ba, ndax kilifa këmu yónni, bëtu kilifa ga leen koy xoole. Kon nag Yàlla nit a ko toogal fii ci kaw suuf, moo tax mbooleem jamaadaat yi, te moo di yi amul ruux, di ko dale ci weñ yi ak doj yi ak suuf yi, mbooleem xayawaan yi mooy yi am ruux, di ko dale ci gunóor yi, ci ndegment yi, di ko dale ci njanaaw yi, yooyu yëpp, lépp luy mbindeef ci kaw suuf, warmaal nga doomu aadama, ndax yaa ngi koy xoole Yàlla jëm fi toogal. Mu mel ni kon doomu aadama Bu dee sangu nekkteef bi ba pare yem ak rab yi, dafay wàcc àndam. Te bi Yàlla bindee nit, ba mu ko bindee ba léegi, jamono bu ne yebal na ay yonent, jox leen i téere pour ñuy fàttali nit ni moo fi toogal Yàlla. Am na beneen comportement bu bokkut ak comportement mbindeef yi fi. Ñu seetlu ne nit ki ci boppam am na ay jikko yu mu bëgg mu jikkowoo ko, ndax jikko yooyu moo dëppoo ak nature am, moo dëppoo itam ak responsabilité bi ko Yàlla jox. Moom ay jikko yu nga xam ne dañu bañ mu jikkowoo ko, ndax jikko yooyu dafa wuuteeg nature am, dafa wuute itam ak responsabilité bi Yàlla teg ci loxoom. Ñu gis ne ñeenti jikko nit dana ko jikkowoo. Nit dana yor jikko rab, nit dana yor jikko seytaane, nit dana yor jikko malaaka, nit dana yor jikko Yàlla. Su dee ni jikko rab bi la, dañu bëgg nit ki rey ko ci boppam, ndax rab mooy mbindeef bi nga xam ne dafa mel ni dañ ko tàggat ci ay. Waaw, foo fekk ay rab, ay xar, boo leen dajale woon ci barab, da ngay jékki-jékki gis leen ñuy mbëkkante. Soo dajalee ay ganaar ci barab, da nga jékki-jékki gis leen ñuy xeex. Soo dajalee ay muus ci barab, da nga jékki-jékki gis leen ñuy xeex. Rab yi daal, foo leen dajale, da nga jékki-jékki rek gis ay ci seen biir. Ba ci jën yi ci biir géej gi, ku ëpp sa moroom doole lekk ko. Moom la Olof di léeb ne nit ñi de léegi dañuy lekkante ni jën, ndax ku ëpp sa moroom doole rek gaañ ko, wan ko ne ko maa la ëpp doole. Ñu jikko boobu koo ko gis ci moom am na jikkoy rab. Loolu du jikkoy nit, jikkoy rab la. Dañ ko war a opérer ci nit ki ni médecin di opérer jàngoro ci nit dindi ko, noonu lañ ko war a opérer ci xolu nit dindi ko. Wante opération boobu ku koy def? Xanaa nitu Yàlla bi wala yonent bi. Ci ban hôpital la koy defee? Xanaa ci hôpitalu Alquran, ndax hôpitalu Alquran mooy hôpital bi ñuy opérer jikko yi. Médecin ya fa nekk di opérer moo di boroom xam-xam ya nga xam ne ay nitu Yàlla leen, Yàlla yebal leen ci doomu aadama yi pour ñuy wax ak ñoom, ak yonent yi nga xam ne itam Yàlla leen yebal. Kon bokk na ci biti Alquran, bokk na ci ay jubluwaayam, jikko rab bi nga xamante ni nit dana ko jikkowoo, mu fexe ba opéré jikko boobu dindi ko. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani. Yonent bi nee na jullit daal mooy ki nga xam ne jullit yépp mucc nañu ci loxoom, du leen ci gaañ, du leen gaañ ci làmmiñam. Ndax di gaañ nit ñi ci sa loxo, loolu jikkoy rab la. Di gaañ nit ñi ci sa làmmiñ, loolu itam jikkoy rab la. Te dañu bëgg nit doon nit ki nga xamante ni mooy ki représenté Yàlla ci kaw suuf. Ndax kat am na ku ñuy wax nit la, nit la ci jëmm, waaye nag du nit ci maana. Kon jikko rab boobu dañ ko war a dindi. Rab rek ngay gis ci ñàkk xamam, ndax boo nee ñàkk kersa danga ko tooñ, ndax rab amul xel mu mu xalaatee ba mën a rus, waaye nit am na ko. Rab su dee joteeg soxnaam ci mbedd, ñàkk xel a tax. Rab yi ngay gis ñuy joteeg seen soxna yi ci mbedd mi, di wane seen mbëggeel ci mbedd mi, ndax amuñu xel mu leen xalaatal ne loolu jekkul, rafetul. Nit ñi Yàlla jox xel nag daf ko bëgg a wax ne ko wuute nga ak rab, ndax ku kawe nga. Soo demee ba soxla sa soxna, jox naa la barab yu ngeen mën a làqoo, lu ngeen fa def kenn du leen gis, mu di sutura ci yéen. Su ngeen noppee génn, mu di ak jaamu Yàlla.
Wante jamono yàqu na ba nit ñi amatuñu kersay wala amatuñu xalaat wala réere nañu seen bopp ba ni rab yi di sëyi ci mbedd mi noonu la ñuy sëyi ci mbedd mi. Loolu jikkoy rab la. Soo demee ci plage yi moom ngay gis, soo demee ci barab yi nga xamante ni moom la ñu tuddee jardin public yi, loolu ngay gis. Loolu nit moo wàcc dara jaam ba tolloog rab. Li nga xamante ni nag moo mën a dindi jikko boobu ci nit ki moo di ne mu jël alquran def ko sëriñam. Kon ba tey alquran dafa ñëw pour jéem a dindi jikko yooyu, pour jéem a dindi jikko yooyu. Nit dana yore jikkoy seytaane, ndax doomu aadama yi ba ñu nekkee ci azal nekk ay arwaax kese, jàmm rekk a fa xew, noonoonte amu fa, iñaanante amu fa, ku ne sopp sa morom. Loolay sabab yonent bi ne ruux yi fa leen Yàlla dajale woon ca azal lu jiitu seenuk wàcc, ñi ca xamante woon daan laalante, suñu ñëwee fii ci àdduna danañu xamante waat, danañu jëflante waat nañ doon jëflante ca kaw. Wante bi Yàlla wàccee doomu aadama ci kaw suuf, seytaane wàcc ci kaw suuf, seytaane fexe na ba jël jikkoom def ko ci nit, ba tax nit di noonu moroomu nitam. Dangay dugg ci kër fekk doom ak waajur duñu tuddante, jëkkër ak jabar duñu tuddante, mag ak rakk duñu tuddante. Waaw, noone googu lan moo ko def ci diggante bi? Seytaane la. Seytaane jël jikkoom jox ko nit. Moo tax Yàlla ne moytu leen ko, ndax innahu lakum aduwwun mubin. Moytu leen seytaane, ndax seytaane noon gu biruk noon la, noon gu biruk noone. Moo tax mag ñu baax ña dañu daan ñaan Yàlla bañ a mere seen mbokk jullit. Rabbana laa tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu. Rabbana, yow suñu boroom, laa tajcal, Yàlla boo ñu nattoo bay def, fi qulubina, ci suñu xol yi, xillan ak mbañeel, lilladina, ñeel gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañu. Yàlla boo ñu nattoo ñuy bañ jullit. Kon nga gis ni saa boo gisee doomu aadama di jullit taxaw di wax moroomu jullitam ne diw sama noon la, jàppal ne seytaane nekk ci diggante boobu. Wante nit de cosaanam du noonu moroomu nitam, rawatina moroomu jullitam. Mu mel ni kon boo gisee nit di fexeel moroomu jullitam, na nga jàpp ne kooku pexe seytaane mu ngi ci moom. Soo gisee nit toog di jëw moroomu jullitam, di wax ci deram lu ñaaw, jàppal ni jikko seytaane nekk ci moom. Ndax seytaane, suñu boroom wax na ci alquran ne moytandiku leen sàngara, moytandiku leen sàngara, ndax bon bon la bu jóge ci seytaane, moo ko def ci seen diggante pour mën a tabbal noonu ci seen diggante. Waaw, ndax boo naanee sàngara mu naan sa xel, te nit bu àndut ak xelam moog raba yem. Soo gisee sa moroomu nit doonte kilifa la, mën ngaa teg ci deram lu jaaduwul, te kilifa goo teddadil mu gis boppam. Loolu daan na jur histoire yu bari ci penc yi. Waaw, mag mu naan bay tërëf di saaga, daje xale bu yara diku nga saaga ko mu dóor la, sa njaboot gis ko yet jóg, su ko defee mu nekk xeex boo xam ne commencé ngeen ko waaye xamuñu fu muy yemi. Soo gisee seytaane amoon doole ci nit ñi, sàngara ci la bokkoon, ndax dafa nekkoon bon bon bu nga xam ne escalier la bu mu daan yéegi pour mën a jot jullit ñi ba mën a féewale seeni xol. Waaye ci mbaaxu Yàlla Fexe na ba attirer suñu attention ci loolu, ba tax na ñi amuk ràññee, amuk njub, amuk liimaan, ñoom daw nañu seytaane, xam ne bon bon la bu jóge ci, daw nañu sàngara, xam ne bon bon la bu jóge ci seytaane. Léegi ñu ne ñaari jikko yooyu, mu di jikko rab ak jikko seytaane, nit dana ko yor, waaye nit ku ko yor ñu ngi lay wax, di la baaxe, di la dénk ne jikko yooyu bu nekkee ci yow, jege nit ku baax, wala nga jege nit ñu baax ñu nga xam ne da nga jaxasoog ñoom, nit ñu nga xam ne dañoo jël seen tànk teg ko ci alquran ak sunna. Soo àndeek ñoom ren ba déwén, da nga gis ne sa mboolem sa jikkoy rab yooyu ak sa jikkoy seytaane yooyu danañ la ko mën a sempil, sànnil la ko fële. Moo tax alquran nekk téere bi nga xamante ni moo di téere bi saafara xol yi. Waaw, téere bi saafara xol yi, xol yi feebar yépp alquran moo leen di saafara. Waaye nag xol bi muy saafara mooy xol bi ko nangu, ndax kat médecin bi lu mu mën a mën a mën a faj te nanguwuloo mu faj la, waxuma la sa jàngoro du wér, waaye day su wéree dana jaaxal ñu bari. Ñu jikko bi nga xam ne nag bëgg nañu nit ki jikko woo ko, moo di jikko malaaka ak jikko Yàlla, ndax jikko yooyu ñoo cosaanu ci moom. Ndax wax nañu ne ku ñu yónni ku ne darajay ki la yónni ngay deme, te doomu aadama Yàlla ko yónni ci kaw suuf pour mu représenter ko fi. Wax naa ne loolu moo tax nga saña war fas te du wax dara, nga saña war gëléem te du wax dara, nga saña war mbaam te du wax dara, nga saña rendi xar, rendi nag, ñu di mbindeef comme yow te dara du la ca fekk. Lu tax? Ndax mboolem mbindeef yooyu Yàllaa ko bind pour terale la ko yow doomu aadama. Kon nag yow doomu aadama bi, daraja jooju nga am ci kaw suuf, bul fëgg sa dënn ne mën a mbaaxu Yàlla la, ndax defaloo ko dara. Mu mel ni nag jikko malaaka moom la ñu soxla ci nit, te moo di nangul Yàlla tawaan aw karhan, nangul Yàlla ci mu soob la wala mu ñàkk laa soob, nangul Yàlla ci jamonoy yomb yomb ak jamonoy jafe-jafe, nangul Yàlla ci boor yépp, ci wàll yépp, ci anam yépp. Ndax malaaka yi ay jaam lañu yu nga xam ne duñu mooy Yàlla mukk li mu leen digal. Kon yow nit ki soo bëggee jubóog sa borom, nangul ko, fas yéene bañ koo mooy mukk, donte sax jafe na. Moo tax ñu ne nit ki soo ko fekkee muy julli, nga fekk mu rukoo, wala nga fekk mu sujjóot, wala nga fekk muy taaya, wala nga fekk mu lal daram deram di jàng alquran, wala nga fekk mu woor, nee na dangay xam ne doomu aadama yor na jikkoy malaaka. Ndax kat asamaan diis na gann ci ay malaaka yu nga xam ne Yàlla leen bind, ñu le ñu nga sujjóot ba abadan, mu di ak jaamu Yàlla ci ñoom. Ñii ñu nga rukoo ba abadan, mu di ak jaamu Yàlla ci ñoom, rukoo rek. Ñii ñu nga taxaw kabbar, mu di ak jaamu Yàlla ci ñoom ba abadan. Ñii ñu nga toog di taaya, mu di ak jaamu Yàlla ci ñoom ba abadan. Ñu ne nag mboolem melokaan yooyu melokaanu malaaka la, te malaaka di ay jaam yu Yàlla gërëm. Kon nit ki boo ko fekkee muy julli, fekk mu sujjóot wala mu rukkoo Wala muy taaya wala bu mu ci wàllu jaamu Yàlla yi, na nga jàpp ne jikkoy malaaka la yor. Jikko boobu dañu bëgg nit ki dundal ko, ndax mooy tax mu mën a dëppoo ak boroomam. Mbokk yi, gis nañu ne nit ku ne yaa ngi topp say intérêt ci la nga bëgg. Su dee ne sa jabar nga bëgg, da nga fexe ba dépense bi mat, da nga fexe ba lu mu soxla ci matériel mu mat, donte mënuloo ko, danga ci jéem sa kéemtalaay kattan. Lu tax? Ndax nga mën a dëppook sa soxna. Su dee ne itam directeur bi nga nekkal ci société bi la, yaa ngi fexe bay ñëw heure, doo tardé benn waxtu. Lu tax? Pour mën a dëppoo ak moom, pour mën a am itam ngërëm ci moom, pour gën ko jege. Su fekkente ni itam wér-gu-yaram nga bëgg ci sa yaram, yaa ngi góorgóorlu loo mën di respecter sa régime. Pour lan? Pour mën a am wér-gu-yaram. Lu ne lu nit bëgg rek, taxaw na ca pour intérêt yam ca am mu bañ ko ñàkk. Képp koo xamante ni am nga soxla ci moom, yaa ngi daw ci gannaawam pour soxla ya nga am ci moom mën a faju. Mbokk yi, suñu bëggee juboo ak Yàlla, dañuy fexe ba dabu bànneexam, ndax dabu nañ suñu bànneexu jabar ba dëppook moom, dabu nañ suñu bànneexu chef de service yi ba dëppook ñoom, dabu nañu bànneexu ñoo am soxla ci ñoom ba mën a dëppook ñoom. Kon itam suñu bëggee dëppook Yàlla, dañuy dabu bànneexam, te bànneexu Yàlla ci jaamam bi mooy mu nangu ko, jaamu ko. Te itam li gën li nit di jege boroomam moo di julli. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ci Suratul Alaq ne wasjud waqtarib. Sujjóot dafa bokk ci yi gën a jegeel nit ki boroomam. Su ko defee ñu góorgóorlu ci suñu jaamu Yàlla, góorgóorlu ci suñu ànd ñun nit ñi, mu nekk ànd boo xam ne dafay tegu ci dëgg, bañ a tegu ci naafeq, bañ a tegu ci jayante. Ndax jamono bi yàqu na yàqu boo xamante ni ku ne yaa ngay topp say intérêt. Ni dana topp intérêt ba fen moo koy gën a yomb wax dëgg, ndax léeg-léeg mu ne su ma waxee dëgg danaa ñàkk samay intérêt, kon naa fen ndax ma mën a jàll. Jiw kat su ma ko waxee dëgg, la ma doon wut ci moom duma ko am. Ñu ne loolu jaaduwul, ndax ku fen jikkoy seytaane nga yor, waaye ku wax dëgg rek jikkoy Yàlla nga yor. Ñu ne ginnaaw ba nga amee jikkoy malaaka te moo di nangoo jaamu Yàlla, nga am jikkoy Yàlla te moo di looy def na tegu ci dëgg, ndax Yàlla dëgg rek la xam, ndax moom ci boppam mooy dëgg. Moo tax ñeenteelu jikko bi moo di jikkoy dëgg ak dëggu. Yow jullit bi, nga fexe ba ñeme dëgg te dëggu. Waaw, am na ñoo xam ne ñeme nañu dëgg bu dëgg dalee ci seen moroom, waaye nag ñoom ci seen bopp dëgguwuñu. Waaw, ndax nit bu dëggu day fexe ba dëgg ànd ak moom. Dëgg la, doomu aadama bu nekk doomu aadama nga, du ñàkk bis nga juum, waaye boo juumee nga nangu ne juum naa, ndax dañu wax ni ki juum nangu ne juum na, kooku mu ngi dëgg, kooku Yàlla ànd na ak moom. Kooku mooy ki tooñ Yàlla sax jéggalu ko, kooku mooy ki tooñ mbokku jullitam jéggalu ko, kooku mu ngi dëgg ba léegi, ñàkkagul dëgg. Waaye seytaane piir mooy ki nga xam ne nekkul ci dëgg ba pare, xam ne nekkul ci dëgg ba pare mu taxaw ne maa tey. Kooku seytaane piir la. Nekkuloo ci dëgg, xam ne nekkuloo ci dëgg ba noppi nga taxaw ne maa tey.
Mu mel ni kon nit ñi fokk ñu am li ñuy tuddee ak tawaadu. Tawaadu mooy modestie, ñeme dëgg, te bu dëgg dalee ci sa kaw nga bañ a am rëyuk nangu dëgg ga ci sa kaw. Bis boo demee nag ba ñeme dëgg ba pare dëggu, yor nga jikko Yàlla. Say atte day maandu, say jëfandiku day maandu. Soo demee ba àgg foofu nag, sa dund dafay nekk dunduk noflaay. Ku ànd ak yow dana noppalu, yow ci sa bopp itam danga noppal sa bopp, ndax doo dugg loo xamul, doo dugg itam loo mënul. Coono yu bari ci àdduna li ko waral moo di ne nit ñi dëgguutuñu, dañuy sànjaafu lu ñu mënul, di wax itam lu dul dëgg ci ñoom. Loolu nag jikkoy seytaane la. Jikkoy Yàlla moo di wax loo mën, wax looy def ak def loo mën. Su penc mu demee ba nga xamante ni àgg nañu foofu, dafay nekk penc mu nga xam ne dafay takkaayoo mboolem te dangay jikko yi, ndax su njiit yi maandoo, boroom xam-xam yi maandu, lépp tegu ci dëgg, su boobaa Yàlla daf ñuy jege lool. Bu boobaa barke danañu bawoo fu ne. Wante ñàkk dëggu gi moo indi crise bi ci àdduna bi, indi ko fépp. Ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sinfaani min ummati, sinfaani min ummati, ida saluxu saluxa annaasu, wa ida fasadu fasada annaasu, al umaraau wal fuqahaau. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaare ngi nii ci sama xeet, suñu baaxee nit ñi baax, suñu bonee nit ñi bon. Ñu ne ko ñan la? Mu ne njiit yi ak boroom xam-xam yi. Xam nga boroom xam-xam yi ñoom la ñuy déglu, ndax ñooy tooyal xol yi, ñooy gindi nit ñi, ñoo leen di sensibiliser ci njub. Boroom xam-xam boobu su teguwul ci njub, danañu ko roy ci ñàkk a tegoom ci njub googu, te buñ ko royee mu nekk ak yàqu-yàqu. Moo tax waykat ba wax ne wa aalimun bi ilmihi lam yacmalan muazabun min qabli ubbaadi alwathan. Nee na boroom xam-xam boo xam ne jëfewul xam-xamam, nee na kooku ëllëg moom la Yàlla di njëkk a mbugal sax ña doon jaamu xërëm. Kon boroom xam-xam yi nanu tegu ci njub, nanu tegu ci siraatal mustaqim, ndax la ñuy wax mën a porter ca ña ñuy waxal. Ndax bu fekkee boo waxee di Muusa te boo jëfee di Firawna, xaraam na ci yow pour nga wax. Mu mel ni kon li ñu bëgg ci borom xam-xam yi, bu ñu bëggee penc mi baax, moo di alquran ji ñuy wax nit ñi di leen ci waar, ñoom nañ ko njëkk a jëfe ba noppi. Yàlla sax mu ngi xas juif yi ci doxalin bu mel noonu, di leen wax naan atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum. Ndax yéen juif yi, yéen fóorey làbbe yi, ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax di fàtte seen bopp? Yéen daal sondeel ngeen buy leeral nit ñi di lakk seen bopp. Kon boroom xam-xam yi ñoo moom wàllu googu. Su dee njiit yi, du président bi rek moo ko moom, du buur bi rek moom moo ko moom, waaye bu dee njiit, bu nee njiit yi, chef de société yi ci lañu bokk. Ndax su fekkente ne nit ki dëgguwul, yorul jikkoy Yàlla, suñu ko dénkee ab société, mën naa détourner kees, su ko defee société ba daanu. Te bu fekkee réew mi 100 société daf fee nekk wala 1000, Su ku ne defee noonu, bu yàggee réew mi suux. Su fekkente ne nag dëggu am na, ku ne lañ lay jox danga ca sàmmoonteeg dëgg ngir ëllëg bu ñu taajee gor yépp di la rekle nga mën a siggi. Waaye bu dëggu amul nag, war a cay topp, te war baaxul. Bépp société boo xam ne war a fa siiw, naxaate fa siiw, ak njublama fa siiw, société boobu du mën a jóg mukk, du mën a taxaw mukk. Ndax développement buñ ko dee wax, du côté matériel bi moo tax ñuy wax. Développement buñ ko dee wax, côté jikko baa tax. Ndax balaa matériel a baax, jikko baax ba noppi. Su jikko baaxee ci la développement pur di am. Ndax ku ne lañ lay dénk danga ca taxaw ca gën jaa rafet yi anam. Yooyu yépp nag, bu ñu bëggee mu jakk, fokk ñu delluwaat ci Alquran. Moo tax comme ni ko al ustaaz Abdullahi Mbaye waxee ci waxtaanam ci suratul asri, ci li imam Shafii radiallahu anhu wax ne saar boobu di wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr. Li mu wax ne saar boobu bu wàccoon moom dong ci Alquran doy na, ndax li ko dafa séddalikoo ci ñeenti cër. Cër bu njëkk ba moo di gëm Yàlla, mu di wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu, mu di wàllu gëm Yàlla. Nit bu xasee gëm Yàlla, yéeg na ci escalier bu rëy pour jëm ci boromam. Wa amilu salihat, mu di al amalu salihat. Nit su xasee gëm Yàlla, jëfam yépp war a yiw. Waaye ni gëm nga Yàlla ba pare te boo jëfee sa jëf juunoog li nga ne moom nga doon, kooku waxuma la jaaxal nit ñi, waaye da nga jaaxal sax Yàlla mi nga xamante ni nee nga moom nga gëm. Nit ki kon boo xasee wax ni gëm na, léppam dafa war a yiw, léppam dafa war a yiw, waxam dafa war a yiw, du am ay nar, du am ay wor. Wax bu yiw nag du wax bu sedd. Wax bu yiw mën na nekk sax wax bu tàng te dëggu rek, ni daal mu dëggu. Waaw, wax bu yiw mooy la yantiqu anil hawa, koo xam ne daal du mbóorant, lu mu la wax dëgg la ci moom. Waaw, boo xasee gëm Yàlla, sa wax war naa yiw, say jëf war naa yiw. Su ko defee ngëm googu lu am solo la, ndax bu dëggoo rek boo jëfandikoo day yiw. Ngëm googu bu ànd ak jëf ju yiw, da ngay daal di tegu ci yoonu dëgg. Soo tegoo ci yoonu dëgg nag, képp ku nga xam ne nitu seytaane nga wala nitu seytaane la, daf lay daal di def noonu. Su boobaa nag sa dund dana xat, ndax ñi ngay juboo duñu bari. Lu tax? Ndax ñi gëm Yàlla bari wuñu. Xam nga Yàlla ngi wax ne aktharuhum la yaalamuun. Yàlla nee na li ëpp ci nit ñi xamuñu, wante itam li ëpp ci nit ñi gëmuñu. Mën nañu wax nag ne gëm nañu ci seen làmmiñ. Waaw, ndax nit koo xamante ni ne nga gëm nga Yàlla te yi bon yi la wër yëpp jéemoo ci dara. Waaw, yi bon yi la wër yëpp jéemoo ci dara. Ñu ngi jaay sàngara ci sa wet, mettiwu la, faalewuloo ko sax. Say doom ni ñuy solo ci biir kër gi, contrôlé woo ko sax, sa yoon nekku ci. Say doom ngi dugg ko génn, xamuloo sax ci luñ nekk. Seenug baax ak seenug njub sa yoon nekku ci. Waaw, say doom boo dee dem jàkka ja, sa yoon nekku ci ñoom, ndax julli nañu wala julli wuñu. Yow daal sa ngëm daal dafa mel ni danga koo donne ci say baay rek.
Ndax fekk nga leen ñu nekk jullit, waaye daal sa ngëm yitteelu la, maanaa sa ngëm daal dafa mel ni aada la ci yow, wante daal taxul nga xam lan mooy dëgg-dëggi ngëm. Nit bu gëmee Yàlla, li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo war a nekk sa jikko, te moo di ku gis lu ñaaw ci yéen na ko jéem ci loxoom pour mu dañ, su ko mënul na ko jéem ci làmmiñam, su ko mënul mu mettit lu ko ci xolam, xam ne foofu la mën a yem. Kon mbokk yi, nit bu xasee tegu ci dëgg nekk noonu ñëpp, ndax ku baaxul rek daf lay noonu. Ndax tey soo jógee jëm ci Yàlla rek yaa ngi commencé dund dund bu naqari. Su boobaa nag boo jëlul mbubu muñ sol ko doo dem. Moo tax Yàlla ne watawaasaw bil xaq, waaye watawaasaw bis sabr. Kon tabarakallahu mbokk yi, ñu xoolaat bu baax suñu liimaan, nanu xoolaat, nanu réglé waat suñu bopp, seet ba xam ndax gëm Yàlla gi ñuy woote mu ngi ci ñun wala déet. Gëm Yàlla googu bu nekk ci ñun, danañu am yeneen comportement, danañu am société bu jub, ndax kilifa bu nekk ci sa biir kër responsable nga fa. Su fekkee jël nga say responsabilité ba mu mët, Yàlla dana la jàppale, te ku Yàlla jàppale la nga doon wut danga ko am. Te bu fekkee kilifa yépp am nañu ak njub ci seeni njaboot, su boobaa penc bi dana baax, te bu penc mi baaxee Sénégal baax, bu réew yépp defee noonu bu yàggee àdduna bi baax. Wante njub googu mbokk yi moo di bitu alquran, moo di objectif bi nga xamante ni moom la visé pour jot ko, mooy yitteem, looloo ko tax a jóg. Objectif yi nag bari na, incha allah ñoo ngi yéen ci guddi gi danañu indi ci objectif yooyu leen nat. Ñu ni gis nañ ne doomu aadama bu nekk bi la Yàlla dee bind moo ñaale na ci yow ak ngëm, li ñuy tuddee al iman, mu di escalier bu njëkk bi nit ki war a yéeg, tegu ci escalier jëf-jëf ju rafet, jëm ci escalier tegu ci dëgg, dimbali ko muñ nag ba àgg. Ñu ni fitra boobu nga xam ne moom la Yàlla mooñaale ci nit mu di ak ngëm, yonent bi nee na fitra boobu tomb la bu nekk ci xol, ñaari waajur danañu ko effacé, comme itam ñaari waajur dana ko dundal ba mu rëy. Ndax su fekkee danga juddu ci milieu bu nga xam ne gëmuñu alquran, ay yahud lañu wala ay nasaraan lañu wala ay majuus lañu, jaamukatu safara lañu, dañu wax ne tomb boobu danañu ko effacé, tomb fa tomb yahud. Bu dee nasaraan yi danañ ko effacé, tomb fa tomb nasaraan. Su dee majuus yi danañu ko effacé, tomb fa tomb majuus. Mu mel ni kon ñu bëgg nit ki bu fekkente ne Yàlla xéewale na ko mu juddoo ci famille bu nga xam ne ay jullit lañu, kooku am na chance bu rëy, am na chance bu rëy, am na xéewal gu rëy ci tombam boobu dund. Wante mbokk yi, dafa mel ni tomb boobu ni ko yahud yi di reyee, nasaraan yi di ko reyee, majus yi di ko reyee, lenn ci jullit yi dafa mel ni tomb boobu noonu leen koy reyee ñoom itam.